أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Mu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ñu doon jàng léegi, mi ngi ñuy wax benn séquence, maanaam benn xew-xew boo xam ni bu àllaaxira dina xew, ci mooy ay nit ñoo xam dañuy naan: Yàlla, waaye te nga ñoo génne fii, delloowaat ñu àddina rek, su ko defee dinañ def jëf ju baax, dinañu topp say ndigal, bàyyi say tere. Borom bi subhanahu wa taala ne wax: awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar, ndax joxuma leen woon ci dund loo xam ni ku bëggoon a waaru, mbaa nga bëgg a jaar ci yoon, mbaa nga bëgg a def lu baax, man nga ko caa def. Mu mel ni borom bi lay xew mooy kenn ku ne nga xam ni Yàlla joxoon na la ci temps loo mënoon a defee lu baax, joxoon na la ci temps foo mënoon a jaar ba jub, joxoon na la ci temps loo waroon a tax nga jaar ci yoon nga xam ni moo yóbbu aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax ni na ngeen ni juróom yi na ngeen fexe bala ñoo ëgsi ci yow fekk juróom yi ko jiitu woon exploité ngeen. Bokk na ca la mu ca mujj wax mooy xayaataka qabla mawtik, dund gi la Yàlla jox, fexe koo jariñoo ci lu am njariñ balaa dee ñëw, ndax bu dee ñëwee jëf day wees. Mu mel ni loolu benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Qayyim dafa mës a nettali mu daam benn jigéen boo xam ni feebar daa amoon ca seen jamono. Yàlla def mu gaañu ca feebar, maanaam mbasa fa amoon mu gaañu ci. Baayam tëdd ba guddi mu gént ko, gént gis ko di wax ak moom, ni ko: waaw, fi nga nekk moom nu mu mel? Mu ni ko: kunna na'mal, kunna na'lam wala na'mal, Kunna na'lam wala na'mal. Mun ko li ma yëg de mooy dañ daan xam lu bari ca duñ jëf. Lu ne xamoon nañu, lu ñu fi wax rek waxeet waxet waxet la woon, xamoon nañu ko waaye daawul jëf. Loolu laa gis fii. Mu ni ko gisoon naa ni, xamoon naa ni la tasbixatun waxida aw rakaatun waxida fi saxifati amali ahabu ilayya min addunya wa ma fiha. Fi ma nekk nii de yëg naa ni waxoon ci àddina ba may dund naan subhaanallah, wala ma toog ba yàgg ba dem julli benn ràkka, yëg naa ni loolu moo ëpp, moo gën àddina ak li ci biiram. Fi ma nekk nii tey yëg-yëg boobu laa am. Loolu ay bi junj jëf balaa réccoo am. Ma ni kenn ku nekk ñun xam nga ni bés bu ne jàngale ne ba waxee ni man qaala subhaanallahi wa bihamdihi mi'ata marra gufira lahu zunubuhu wa in kaanat mithla zabadil bahr. Bés bu nañu xadis boobu ñu wax ko, Yonent bi sallam neewoon na képp koo xam ne wax nga subhaanallahi wa bihamdihi mi'ata marra ci bés, mu ni say bàkkaar donte dafa tolloog duusi géej, Yàlla dina la ko baal. Ñun ñëpp xam nañ, waaye dafa mel ni bés yi dinay jàll, semaine yi jàll, weer yi jàll, at yi jàll, dund gi jeex te duñu ko wax. Xamoon nañu, ñëpp xam nañu ni man saama yawman fi sabilillahi tatawuan baada allahu wajhahu an innaari sab'ina xarifa. Képp koo xam ne jël nga benn bés rek nga woor ko, woor ko rek te Yàlla rek tax, bëgg a sàkku sa ngërëmul borom tax nga dem woor benn bés boo xam da nga koo def tatawuan, Yonent sallam nee na Yàlla dina la soreel alja sawara lu mat 70 at. Ndax dinañ koy def? Yonent sallam waxoon nañu man aada maridan tabi'ahu 70,000 malak yastaghfiruuna lahu Allah. Képp koo xam ne ab néew ñëw na nga fekke ko, nga ànd ak moom robi bokk ca rob ba. Bala may àgg foofu, mu ni képp koo xam ne xam nga ku feebar, sa mbokk feebar na, sa xarit feebar na, sa dëkkandoo feebar na, nga dem seeti ko, nee na booy dem 70,000 malaaka ñooy ànd ak yow di la jéggulu naan Yàlla waa jii dem di seeti mbokkam mu feebar, Yàlla na ko jéggal. Waa jii di seeti xaritam bu feebar, Yàlla na ko jéggal. Waa jii di seeti dëkkandoom bu feebar, Yàlla na ko jéggal. Ndax dinañ ko def? Mën naa am ñu def ko léeg-léeg, waaye lu bëree bëri dañ koy fàtte fàtte. Ma ni kenn ku nekk, Yonent bi sallallahu waxoon na ne man qaraa min alqurani xarfan waxidan fa lahu xasana wal xasanatu bi ashrati amsaliha. Képp koo xam ni jàng nga benn aay, benn xaraf ci alquran, am nga tiyaaba, te tiyaaba joo am dañ koy fulale 10 yoon gën jaa néew. Ma ni ana ñan ñooy xëy jàng alquran? Ñu bëri ci ñun li ñuy xaar rek mooy jëndub te sa effort mooy jëndub kaamil def ci sa oto mbaa teg ko ci sa kaw waxande, boo dee ñuy luye ñu lay jàngal alquran. Ma ni loolu mën naa am boo ko defoon ci bi ngay dund doon nga am tiyaaba ju bëree bëree bëri. Ma ni yonent la waxoon nañu ni képp koo xam ne fekk nga ab néew bu ñuy jullee, nga bokk ci jullee ga, ànd ca rob ba ba ñu rob ko, borom bi subhaanahu wa taala dana la may ci tiyaaba lu tolloog ñaari jabali Uhud. Jabali Uhud montagne bu rëy rëy bu nekk ca Makka. Ñu dem Makka gis nañu ko, mën naa am sax gënoon naa rëy ndax nit ñaa ngay dëkk ca wet ga, waaye montagne bu rëy la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp koo xamante nii fekk nga ab néew nga ànd ca jullee ga, ànd ca rob ba, borom bi subhaanahu wa taala defal na loolu ci tiyaaba. Ma ni loolu mën naa am sax ñu ngi def effort, waaye daf mel ni jar na gën a bàyyi xel.
Waxoon nañu ni man bana lillahi masjidan walaw ka mifxasi qita bana allahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ne tabaxal nga Yàlla jàkka ci kaw suuf, donte jàkka ja sax daa toll ni tàggum pitax, jàkka ju toll ni tàggum pitax nga tabax ko te Yàlla rekk tax, borom bi subhanahu wa taala dana la def tabaxal kër ci aljanna. Man yaakaar naa ne bés bu ne ñu gis ñuy tabax jàkka, ndax kenn ci ñun mos ngaa participer ci fexe ba jàkka taxaw. Loolu kenn ku ne war nga koo bàyyi xel. Yonent fa la waxoon nañu assaa'i ala al armala wa abnaiha kal mujahidi fi sabilillah wa ka saaimi nahaari alladi la yuftir wa ka qaa'imi leyli kullihi wa la yanaam. Waxoon nañu ni képp koo xam ni fekk nga benn jigéen boo xam ni boroom këram daa faatu, mu bàyyi ay doom ay jirim, nga taxawu leen, jàppale leen ba tumuranke wuñu, nee na am nga tiyaabay ku jihaad fi sabilillah. Te xam ngeen ku jihaad fi sabilillah bu deeyee shahid la, martyr la, sa àjjana la jëm. Am nga tiyaabay koo xam ni day yendoo woor, am nga tiyaabay koo xamante ni day fanaanee julli. Ma ñu ndax loolu ñu ngi koy bàyyi xel. Ñi ñu dëkkal, ñi ay jigéen yoo xam ne seeni boroom kër wan na leen ginnaaw, ñu yor njaboot gu sew gu jaar gu laaj ndimbal, ndax ñun ñu ngi bàyyi xel ñoom. Ma ni kenn ku ne ñun xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba bi dañ daan julli guddi, toog ba jóg tëdd ba guddi nga jóg di julli. Ca loolu teewul woon ñu doon dox seeni di yitte, di liggéey, di xeex ngir Yàlla, di dox ngir tasaare diine ji. Loolu daawu leen teewa tax tee julli guddi, pour wane julli guddi ni mu amee solo. Ndax ñu ngi koy def, ndax ñu ngi koy jéem, ndax ñu ngi ciy góorgóorlu. Man kenn ku ne si ñun xam nga ni àddina bii day tukki, te tukkiteel àddina mooy dee rek. Ku dee rek sa àddina tukki. Te itam ñun ñëpp gëm nañu ni borom bi subhaanahu wa taala ku dee dina la dekkal, te mu ku mu dekkal dana la laaj say responsabilité, noo nekk woon fii ci àddina bi, dund gi mu la joxoon loo ci def. Man ni ñun bés bu nekk ñu dugal ci morgue bi sang, génne tëral jullee, dem ca armeel ya rob. Waaye bu ñu dikkaatee kenn ku ne da ngay yaakaar ni dee moom pour ñeneen ñi la, yow bokkoo ci, doo ko préparé, xalaatoo ni dina ñëw ëllëg, xalaatoo ni bu ñëwee sa kaw la mën a dal. Ma ni loolu war nañ koo bàyyi xel. Maanaam dama wax ni kon li mbokk mi wax ni kunna na'lam wala na'mal, lépp xam nañu waaye daaw ñu jëf, seytaane moo ñuy tax ba duñu jëf. Loolu nag war naa tax kenn ku nekk si ñun nga xoolaat sa taxawaay, li nga xam ci diine ji ci lu baax nga góor góorlu ci di ci def sa effort, jéem koo jëfe, muy bañ a nekk rek lu ñuy xam. Gis nga même ci enseignement tey da ngeen dégg ñu wax entrée par les compétences. Gis nga savoir intellectuel amul njëriñ la ñuy wax, xam rek xam-xam boo xamante ni day nekk sam xel rek amul njëriñ. Xam-xam dafa waroon suppaliku doon pas-pas, suppaliku doon jëf. Kon li ñu xam bari na waaye du ñu ko jëfe. Bu ñu ko jëfewul nag dafa mel ni du compétence, amul njëriñ. Su ko defee moo tax li ñu xam lépp kenn ku ne su ñun li ñuy wax fii dégg nga ko, déggaat ko, yàgg nga koo dégg feneen, ya liiral nga ko sa bopp, gis nga ko ci xadis, gis nga ko ci aaya, waaye da nga koy xam rek mu nekk savoir intellectuel di ngay sax sa bopp rek, waaye jàppoo ni pas-pas la war a doon, jàppoo ni jëf la war a doon. Bu ëllëgee nag mooy indi rëcc bi, mooy indi rëcc bi nga naan Yàlla teeg ñoo mayaat rek ñu delluwaat tuuti li dafa jëfiwaat, mu ne li ma leen joxoon ci temps mënoon ngeen cee jëf. Dafa am benn bayit bu ñuy wax Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax, muy wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Waaw, mu ni boo demoon ba jël sëg yëppale gaa yi nga demal Grand Alaaji, demal Grand Thiès, demal Madooki, demal fu nekk sëg ji réew mi, Nga ni pëkk pëkk ña fa nekk foofu, ni pëkk pëkk ba mu jóg, nga ko waaw loo bëgg? Mu ni xanaa ñu mayaat ma dund rek, dund tuuti rek. Loo koy doyee? Ngir ma jëm def jëf lu baax. Ku dee ku ne boo ko ne pëkk pëkk ni ko loo bëgg, loolu lay wax. Ma ni kon mbokk, comme ñun deewaguñu, Yàlla nañ fi Yàlla may ñu dund lu yàgg yàgg. Kon nañ jàng ci loolu. Kenn ku nekk li nga xam te muy ci lu baax, nga jéem a góorgóorlu, def ci effort, jéem koo jëf, bañ a toog ba ëllëg nga naan mooy la su ma ne subhanallah wa bihamdihi, Yàlla dina ma ci baal sama bàkkaar yëpp. Su ma wooroon benn bés, Yàlla dina ma soreel sawara lu bëree bëree bëri. Su ma àndoon ci rob, malaaka yi dañ ma ñaanal. Su ma seeti woon sama benn mbokk mu feebar, 70,000 malaaka dañ ma ñaanal. Te xam ngeen ni ñaanu malaaka Yàlla du ko delloo. Kon yëpp nekk ay bunti mbaax yoo xam ne kenn ku nekk si ñun war nga cee góorgóorlu di jéem a def lu baax, mu bañ a nekk rek looy xam, waaye mu nekk xam-xam boo xam ni dafay suppaliku pas-pas, pas boo xam ni dafay suppaliku jëf. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa lakum. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ñu ngi jàng aaya bi di bàyyiloo suñu bopp xel ak mbokk yépp. Démb yaakaar naa am na ñu ko yëg, am na ñu ko yëgul. Suñu benn mbokk bu ñu wax imaam Gelaajo Ka, mu jiitee fa Xarakatu Falaax. Démb dañ ko woo tribunal Dakar. Lan lañ ko wooyee? Am na benn conférence bu mu defoon 2018, septembre 2018, waaye man ñaari at yu tegal ay fan, ci firi benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan: bada addiinu gariban wa sa yaudu gariban fa Tuuba lil ghuraba. Diine bi, xadis bi wax naan diine ji ak ñi ci jàpp dana ni mu tumurankee ci commencement bi, noonu lay tumurankee bu ñu demee ba ci ati ay at ca kanam. Am ñu ko laaj, ñu ko waaw, ñu ko mu dem ci xadis ba ni bu demee julli na dem ba leen di caax-caaxee, leen saax-saaxee comme ni tan di saax-saaxee médd. Ñu ne ko amin qillatin ya rasulallah, ndax bu boobaa xanaa dañuy néew doole? Mun déedéet, bal antum kusur walakin xusa. Da ngeen bari ngeen lool, waaye da ngeen mel ni mboob. Mboob mu am wal ron. Xam nga mboob mooy ñax mu wow. Bu ko mu wal ndox mu bëri rono, da koy gàddu yóbbu. Mun ko ngeen di mel. Xadis boobu la doon développé, àgg ci ni ñun jullit yi fii réew mi, bu ñu doon xool ñoom ay 95 wala 96 wala 7 majorité, bu ñu fi nekk majorité, waaye daanaka boo xool suñu réew mi, daanaka amuñu fi, tikkiwuñu lu bëri ci li xew. Maanaam loi yu bëri yu ñu fi doon wote, pourtant àndul ak diine, te pourtant waa diine fi nekk majorité, te dégguñu te loi bi jàll na. Kon mu ni woone kon muy wooye ne kon suñu yoon njax ak suñu ñàkk yëg moo indi lool. Waaye ni kon ab minorité mooy fexe ba loi yi di jàll. Loolu la wax. Man conférence fekkoo ma ko woon, mais démb bi ma déggee kii bi, déglu naa ko, déglu naa audio bi daanaka 10 fois, may xool ba xam lan la ci wax lu extraordinaire. Mais li xew mooy ay mbokk, nee nañu ay mbokk ñoo dem, wala ay nit ñoo dem def ay pétition, daal di ni dafay agressé seen diine. Maanaam doo dégg ku ko dégg, doo ci dégg benn yoon mu tudd nit ethnie, wala mu tudd religion, wala mu tudd kenn. Mais ñu ni ñoom liñ ci déggee mooy dafay agressé seen diine. Donc ñoo def boobu pétition, ci loolu lañ koy tribunal démb. Léegi delloo nañ ko, renvoyé nañ ko ba le 12. Maanaam ma gis ni ma ni loolu yaakaar naa lu jar a moytu suñu réew mi. Loolu man jàpp ma ni am na ñu xëy ay chrétien lañ, ñi la chrétien, mais jàpp ma ni église bu organisé bi ñoo ko def. Daanaka nag ci mbooloo mu nekk am na ay groupuscule yoo xamante ni, parce que loolu daaw amoon na fi bi ci wax ci affaire Sainte Jeanne d'Arc, am na benn groupuscule bu bindoon benn lettre incendiaire boo xam ne envoyé ko ministère de l'éducation ak ay menaces.
Dama yaakaar ni ci cadre boobu, ma yaakaar ne lu jar a moytu la. Fitna nit da koy moytu. Ay nit bu ñu nekkee cim réew, nekk ci dëkk, nekk ci koñ, nekk ci kër, kenn ku nekk da ngay moytu yee fitna, jéem a nekk ay bokk, jéem a dund ci jàmm. Xanaa loolu mooy li am njëriñ. Maanaam man su may déglu kaset di ko déglu di ko dégluwaat, ma ni mais est-ce que lii lu fi war nit war a ñemee def pétition ba ci con ba ci plainte ba ci tribunal bi la ci woo mi ngi ci, da ngay posé wu question. Mais en tout cas loolu jar a bàyyi xel la. Yaakaar naa ni nit ñi war nañoo gën a delluwaat ci seen sago, gën a nekkaat ay nit, gën a moytu ay provocation, gën a moytu aw ay. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Loolu Alxuraan moo ko wax, Yàlla ne da ngay moytu fitna joo xam ni ay woo xam ni bu ñëwee du yem ci sa bopp. Kon Yàlla na Yàlla musal ci loolu, Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila